Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaar yi timis yi. La ca gën a fës, wànnent gi daj dëkk kapp kon dëkk bi, danañu ko waxtaanee ak yéen. Bokk na ci Apollo boobee ak ni ñu koy nemmeekoo, lenn ci symptômes yu koy wane dafay faral di bokkit ci symptômes yi gis ci nit ku woppi Covid 19 ji tëral. Ana kon ne si def ba xàmmee ko, lu fi indi conjonctivite bi mu di Apollo gi ak nan lay dikkee ci doomu aadama gi, des na ci ànd ak yéen ci kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci docteur El Hadji Mbagnick Ngom ci waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak Marcel Maroun. Diwaanu Saint-Louis, gannaaw gaal ga fa suuxoon alxames jële ñu génn, bilan ba ma ngay gën di yokk. Am na yeneen ñaari néew yoo xamante ne ji kon seppee nañu leen ci géej gi. Enquête ba ñu ngi koy wéylu. Fi mu nekk nii am na ñu ca réer, ñooñu it ba fi mu nekk nii kon kenn gisagu leen. Ak yokk am ci njëgu dund yi fan yile, loolee kon ñu seetlu ko. Lu ni mel nag tax na lii di dépense bi di gën di yokku saa su nekk. Ñii di borom kër yi nekk ci jafe-jafe ak jaaxle. Centrale syndicale yi di yëglu ngir bëgg ci état bi mu bàyyi xel njëgu dund gi ak ni mu yokkoo, ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Wàllu tàggat yaram ak Afro Basket.
Ñaari équipe yi war a daje ci altine bi ci huitième de finale bi.
Dellu si ci kàddu yi Boniface Ndong mi seen entraîneur, mu àddu jëmee ci absence Pierre Henry ak ki nga xamante ne ji moo di Pape Malick Ndim.
Waaw, Malick Dimé dañ ko mbëkkoon ci dernier match bi, donc ci dënn bi, li ñuy wax clavicule en français. Donc dafa amoon ay métit yu bëri, donc ba loxo bi sax mënu ko woon yëkkati. Mais diggante démb ak tey, donc tane na bu baax. Moom mu tax ni daal foog naa ni dina am yaakaar que dina mën a jouer en fait mercredi. Andrew nag, problème moom moo gën a compliqué, parce que bi ñëwee ba léegi valise am feeñul, te ci valise am yi la kii semelle am yi nekk. Tax li mu wax léegi rek, maa ngi ñaan ku ñu mën a dimbale entre Ethiopian Airlines wala ku xam ku ñu xam Sénégal daal, mu ñu dimbale pour ñu jot valise am, parce que vraiment problème la, te semelle mënuñ ko defar defar bu gaaw. Donc suñu amul semelle yooyu, vraiment problème la daal pour mu mën a jouer.
Beneen discipline mu di football ak équipe nationale bu Sénégal biy waajal éliminatoire Coupe du monde 2022. War nañu football ak Congo, war a football ak Togo. Aliou Cissé, gaynde yi nga xamante ne ji kon convoqué na leen, am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ji jot nañoo def seen galop d'entraînement tey jii. Ba ñuy tàggatu 12 la ñu woon, am na yeneen 13 yu ñuy xaar. Cheikh Sadibou Diarra ci ay leeral.
12 gaynde rek ñoo teew ci entraînement gu njëkk équipe nationale bu Sénégal jëm ci première journée éliminatoire bu Coupe du monde Qatar 2022. Bokk na ci Sadio Mané ak Edouard Mendy yi nga xam ne ci ndogalu staff technique bi dañuy daw tuuti, def tóoro mujjee benn attaque défense 5-4. Li des ci groupe bi dina egsi ci guddi gi laata beneen entraînement gaynde yi talaata bi bu 6 waxtu jotee ci ngoon ci pelouse stade Lat Dior bu Thiès bi nga xam ni am suñu sukkandikoo ci weeru juin bi weesu. Togo bi ñuy dajeel mu ngi jamono ji ca Thiès. Moom nag dina jonganteeg Sénégal àllarba bu 4 waxtu jotee ci ngoon, te attaquant bi di Bébu du ci bokk. Capitaine bi itam jéene bokkam wóorul.
20h, xibaar yi dina dellu siwaat ci Télévision Futurs Médias, ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jàngeen jëf mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.